Léegi Soukeyna, yow lan nga xalaat ci li kii Mami wax?
Lu Mami wax?
Waaw, mooy boo demoo nekk ak sa jëkkër, mu dem mën ba mën munoon mënatul.
Mënatul lan?
Barkeelu, barkeelu, barkeelu.
Bon.
Yàlla njaboot.
Xam nga yaawa.
Waaw.
Yaa ngi wax benn expression léegi, dañuy nekk ak nit pour le meilleur et pour le pire. Moi c'est le contraire.
Très bien.
Il faut dire c'est pour le pire et le meilleur.
Mais dëgg la.
C'est-à-dire début ménage day métti. Gis ngeen début ménage, souvent ñu ngi koy wax tas, divorce yu bëri. Donc mooy le pire. Mais après day neexi. Na ngay nekk ak sa jëkkër, vous êtes ensemble, début mariage bi day neex. Mais na ngeen di dem ba nga xam ne dootul nekk sa jëkkër, sa xarit lay doon, sa frère lay doon. Donc moi je suis pas d'accord nga dem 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 ba sa biir fekk mariage bi neex na, yàlla ba mu def nag sa jëkkër jox la lépp, nga am lépp, mooy or bi toujours. Suba nga ne mënatul, mënatul si am na côté yu bëri, ah, mënatul côté diggante góor ak jigéen, mënatul côté financier, mënatul ak leneen ak leneen. Nga dem, looloo tax ma naan pour le pire et pour le meilleur. Donc ngor dafay ngay toog.
Foofu ngor mooy ñëw.
Moom mooy ñëw. Donc il faut pas dire que début bi neexoon na, après naqari nga dem, parce que boo demee itam Da ngay toog, parce que mun na am tamit madame bu ki sa excellence, xëy na dina ko wax léegi, excellence kii
Ak lu mu mënti nekk da ngay toog.
Puissance.
Kii puissance.
Damay pëtoxlu foofu, xam nga lu tax foofu day garabu garab goo xam ne
Yow bàyyi ba waay.
Yow léegi nga wàcc.
Day garabu garabu barkeelukaay boo xam ne loolooy kër gi, mooy kàddu kër gi, mooy làmmiñu kër gi, mooy bëtu kër gi, mooy noppi kër gi.
Dëgg laa dëgg.
Amul xale bu jigéen bu koy màgget mi nga xam ne sax tubaarkàlla mi nga xam ne mënu koo muñ.
Waxante dëgg nag.
Excellence wala
Wala sama xarit nga, waaye foofu damay ñëw.
Déglu ma.
Dana la këmax.
Excellence kii puissance.
Dana la toggal lu saful xorom.
Kan?
Tubaarkàlla macha Allah, danañ la menacé, danañ la.
Yow looy wax ni?
Ni ko waxee, laa ilaaha illallaah. Yow kay jàmm dootoo am ci kër gi moom koy gulaali moom da nga koy defar ba mu jag, ba mu jag, nga doog ne nga doog am jàmm ci kër gi. Lu ko may doo am jàmm.
Kon loolu rek mooy maye jàmm ci biir kër.
Luy loolu.
Non, je suis pas d'accord.
Mooy kàddu gi, mooy diine ji.
Mooy base bi.
Kii monsieur, je suis pas d'accord.
Ma kontaan naa ba léegi.
Waaw, ma wax monsieur kii puissance.
Laa ilaaha.
Lu xam Lu tax ñuy wax excellence puissance.
Yow laa dool.
Puissance, waaw, merci beaucoup.
Je suis pas d'accord.
Ah waaw, baax na.
Gis nga awa, toujours ngor. Nañu wax affaire ngor rek.
Foofu ngor amu fa.
Ak kañ?
Xam nga lu tax?
C'est-à-dire xoola.
Dama lay wax.
Jigéen wuy ma, kaay ma wax la puissance.
May ma rek ma ñëw, dogguma la, dogguma la, dogguma la. Loolu amul imam yi nañ ma baal, amul mag laa.
Tey puissance
Amul xale laa.
Amul kilifa.
Loolu day loo xam ne day garabu ga, wax naa la ko léegi, day garab goo xam ne Kenn du ko muñaale.
Mooy base lépp.
Boo ko muñaalee kër gi am faay, turu day am.
Non, turu bu mag.
Te kër gi bu amee fay turu am.
Bu amee faay turu am, tubaarkàlla macha Allah, li ci kër gi génn. Te bu ci kër gi génnee bomb am, bomb kalaat bu amee, tubaarkàlla macha Allah, mooy loolu.
Mais wuy ma.
Jërëjëf.
Moi je suis pas d'accord.
Foofu ñu jox Alima.
Awa, je suis pas d'accord parce que pourquoi?
Waaw,
Xam nga am na ay exemple yu mel noonu. Da ngay nekk sa jëkkër mu bien, ngeen am yëpp, mu jox la àdduna ak lu si biir. Surtout nag nga nekk cas social. Xam nga lu may wax cas social bi rek mooy nga bañ nga toog, mais jëkkër di defar la baax, mu xëy suba teel mu am problème, nga dem. Mais foofu c'est pas bon, c'est pas bon.
Mais loolu est-ce que sa ngor sax war na la may?
Ñaareel bi awa, am na leen lu am tam.
Non, nañu waxante.
Loolu puissance su ma bëgg a wax, ñun jigéen am na âge boo xam ne peut-être quand vous êtes jeune ngay xalaat affaire boobu trop, ah, mais da ngay dem ba am na ay 50 ak
Neexoon na démb de.
Gulaali ngay xalaat gulaali, waaw. Yaa wax point au but.
Waaw.
Nañ jaar ci digg bi te daal di koy sàng.
Madame, doo wax ak puissance, ah, parce que mu mel
Mais excellence mayel su koy na mu dem.
Waaw, bàyyi ko mu daaneel. Waaw, bàyyi ko mu daaneel.
Parce que fàtte naa sax. Léegi dafa am âge, am na jigéen, dañu ne jigéen yàlla boo amee ay doom, nga nekk ci ménage, nga nekk ak sa jëkkër, boo demee plus mariage bi di dem, plus sa jëkkër nekkatul sa jëkkër bi, sa doom yeeg ñooy sa jëkkër, parce que da ngay dem ba nga xam ne doo xalaat sax sëy. Donc je vais dire droit doo xalaat, non, parce que di nga am 45, madame, di nga am 60 ans, di 70 ans, di xalaat affaire bi tout le temps.
Ah ah ah
Moom laa la bëgg a wax. 60 ans yaa ngi xalaat sa doom yi, sa ndax kii am na école bu baax, et cetera, et cetera. En tous les cas, waaw. Looloo tax
Bare ay néeg nag.
Donc loolu tamit Ku góor ki aussi
na nekk si benn rek.
Du dem.
Xëy na Moom it day
Kër gi bëri ay mag ñi dañ daan def keesu jigéen ñi fële, def keesu góor ñi.
Bul ma wax mag ñi, waxal léegi nii, on est au 21e siècle.
Waaw, mais su koy na li am léegi mooy loolu boo ko defee, dañ lay ne ñukk fële, loolu forme de war la ba tey.
Su koy ne da nga ne
Parce que dootul yow amatoo jotam, yaa ngi am jotu xale yi.
War, waaw, mooy war bi.
Donc moom tam day uti benn xale bu ndaw buy noddante ay yaxam.
Mais non, mais yaa ngi si biir ménage bi. Awa, yaa ngi si biir ménage bi.
Góor yi loolu da leen di arranger des fois aussi.
Looloo tax na gisal divorce yi bëri de, parce que da ngay xalaat toujours. Man démb rek liir naa ko, divorcé, pourquoi les divorces bëri? Parce que da ngay xalaat damay dugg si sëy bi, aw ma si dara wala munuma si def, ma dem. Li nga def 15 jëkkër.
Jërëjëf.
Yàlla nee na pour le pire et pour le meilleur. Toog leen si sëy, ngeen jàpp seen jëkkër, bu baaxee yaa xam, bu bonee bo yaa xam, te bul wax ak Masamba Mademba, parce que mun naa ñëw di wax ak yow.
Wax nga dëgg de.
Man kat ma ne la sama jëkkër may na ma oto, 10 oto, fekk man aw ma sax basang.
Wallaay dëgg.
Ma génn si. Looloo war dañ si toog.
Donc bu ñu nekk ay nit yu ñuy neex a influencer daal, c'est important.
Parfait.
Alima. Kaa
Ban kaa?
Kaa bi ñu toll.
Fu kaa bi toll? Leeral.
Yow li nga fi wax depuis sànq, lu rëy yu rëy yi nga fi doon dugal ci suuf yëpp.
Di cabaxal.
Di cabaxal en puissance.
Yooyu ay jingal la rek.
Décortiquer li nga doon
Yooyu ay jingal la.
Mais bi ngay pëtëxlu ba wax ji egsi ci yow, war ngaa mën a développer.
Non, Pendo, namm naa la nag tey fii.
Bilaay Ndo, ñu ngi koy nuyu.
Namm naa la trop may ma def.
Au passage sax, entre parenthèse juste rek, Alima, da nga dugg fu am solo. Donc ah puissance kañ laay wax?
Ma ne ko Daje bi yéen a émission bi.
Daje bi waaw, yéen ko. Donc di remercier, di nuyu bu baax.